Waaw, maa ngi lay fay nuyoo, di la jaajëfal ci ñëw bi. Waaw, comme ni nga ko waxee rek, man maa ngi tudd Fat Fati, nekk doomu Mbuur, juddoo Mbuur, yaroo Mbuur. Ah, dem benn moment en 2005, dama doon ànd ak ministre de l'entrepreneuriat féminin muy Adja Maimouna Sourang. Bi may ànd ak moom di ko gunge ci ay événements yu mu doon def ci jigéen ñi ci région yi, ñuy wër ay dëkk di fa dem. Ma gis ne à chaque fois ñu dem benn dëkk, jàppale na fa ay jigéen, jox leen ay financement. Ma ànd ak moom ñu dellu si ci kër ga, ma ne ko: "Waa mais ministre, man dama bëggoon li ngay defal jigéen ñi nga defal ko sama jigéenu dëkk bi, waa Mbuur." Mu ne ma: "Ah, ñoom est-ce que organiser nañu?" Ma ne ko: Loolu du nekk luy poser problème parce que mën naa ko organiser." Ma ñëw, loolu moom ma njëkk a poussé ma ñëw la créer le réseau. Bi ma ko créé 2005, Yàlla def mu doon def benn journée de lancement bu microfinance, mu doon ko defee Thiès, place de France. Macha Allah, ñu def benn mobilisation bu mag, fekk ko Thiès, mu daal di ma jàppale ci loolu, defal ma benn financement bu 10 millions, jox ko jigéenu Mbuur yi. Bi ñu dellusee, xaalis bi, bi ñu ko jëlee, yebaluñu ci benn mutuelle, dañu jox xaalis bi, ma indi ko à la mairie, woo jigéen ñi nga xam ne ñoo nekk ci réseau bi. Bu may fàttaliku, jaayoon nañu à peu près, amoon nañu à peu près 5000 membres ci réseau boobu noonu. Ñu andi ko mairie, ma jox ko jigéen ñi, ñu financé leen, ñu commencé di liggéey. Am na ñu bëri ci loolu la ñu démarré, parce que ñii def nañ ci ay aviculture, ñii dem ci jaay jën, ñi nekk ci salon de coiffure, ñi nekk ci leneen. Franchement, muy doon lu am solo ci ñoom, lu ñu yaakaarul woon sax mu ñëw ci ñoom, parce que yaakaar naa lu passé Adja Njaxat Gueye, si jigéen ñi jëkk a créer réseau ci Mbuur, ci laa bokk, jàppale leen si. Donc réseau boobu di dox di dox, ñu continuer di si nekk di si nekk ba ma ñëwaat di def ay formation nag ci biir, parce que dinaa leen defal formation wu céréale, transformation céréale, def nañu transformation fruits et légumes, def nañ transformation maanaam produit halieutique, ba pare def savon, eau de javel ak produit d'entretien yëpp. Defal nañ leen ay formation. Defal naa leen formation aussi en nu ma koy tudd, en sérigraphie. Ñu jël ay modèle di ko def sérigraphie, di ko def ci ay drap, di ko def ci ay torchon, muy lu am solo. Donc yu mel noonu daal def naa ko ak jigéen ñi, di continuer di leen soutenir, parce que dama amoon partenariat ak Cofina, ma defal leen foofu benn caution ba à peu près ñu am ay sept groupements yoo xam ne huit, kenn ku ci nekk am nga 2 millions. Donc bi ñu paree loolu, am na ñu continuer di demal seen bopp, am na ñoo xam ne bi ñu jeexalee fay dañu continuer waat di jëlaat. Donc ba léegi ñoom ñu ngi liggéey. Am ñoo xam ne dama leen jàppale ci ay kees yu ñu tuddee kees tirelire la. Da ngay ñëw, am ku nekk day indi dara, chaque samedi ngeen ñëw cotiser, ba benn moment ngeen toj seen kees, ku nekk séddoo. Intérêt bi doon dem si dans les institutions de microfinance, finalement dafay yem si jigéen ñi. Donc loolu moo leen gën a ëppal solo que ñuy dem di fay intérêt boo xam ne après dañ koy perte. Donc loolu yëpp initié na leen ci, initié naa leen ci ak ay ñu ma ci jàppale, ay formateurs, ba macha Allah ñu ngi ciy liggéey di ci gis seen bopp. Loolu daal ci wàllu jigéen ñi def naa ko ak ñoom. Dugal naa leen aussi ay dossiers yoo xam ne DER la dem. Am na ci ñoo xam ne am nañu financement, mais financement bi xëy na xawu koo taxu koo demee noonu, mais ñoo ngi si continuer di liggéey. Defaat naa beneen projet boo xam ne c'est accordé par la DER, parce que oo nañ ma ba nga xam ne wut lieu bi moo des, c'est pour une unité de transformation de produits. Donc pour un montant de 20 millions la DER l'a accordé, parce que oo nañ ma ba wax ma ko, te dama ñaan Yàlla, incha Allah, Mbuur laa koy implanté pour mën a jigéen ñi nga xam ne bokk nañ ci réseau bi ak même ñi ci bokkul te nekk Mbuur di yëngatu ci ay activités yu ndaw ndawaan yooyu, ñuy jaay fii cere, ñuy jaay fii caakri, ñuy araw fii, ñuy defar fii cere, ñu mën leen a regrouper ci entité bu mel noonu.
Ak le matériel adéquat boo xam ni dina leen jàppale, parce que yu ci bëri mécaniquement lañ ko doon def. Dañuy dem bu buggee mu wow, dañ koy dem weer, or que am na ay séchoir am wala am moulin à mil wala am tame yoo xam ne yii yëpp mécanique la. Donc loolu mooy sama projet bu mujj ak ñoom, te yaakaar naa ne léegi loolu sotti, parce que lieu bi rek laa war a wut fi mu nekk nii pour loolu mën a. Waaw, xam nga loolu li ñu ciy xaar mooy président gën a jàppale jigéen ñi, maanaam wàllu financement bi ni ma ko mun a waxee, parce que dinañ egg foo xam ne boo amul benn niveau wala benn formation professionnelle bi, am na métier boo xam ne doo ko mën a def. Mais lépp luy transformation, lépp luy jaay ak jënd di commerce, jigéen ñi bu ñu leen ci jàppalee mën nañ ci gis seen bopp. Te buñ ci gisee seen bopp, seen njaboot yi dinañ ci gis seen bopp, seen borom kër dinañ ci gis seen bopp. Loolu li ko mën a andi mooy, parce que toujours damay wax ne nga jël 10 femmes jox leen 1 million, loolu mooy kenn ku nekk 100 000 francs. 100 000 francs bu di nga ci dindi loo xam ne la cay des duñ ca mën a liggéey. Mais bu ñu président gënee jàppale pour emploi bi mën a gën a mën a taxaw, parce que bu ñu demee ba am unité bu taxaw, ñu am matériel qu'il faut, bu ñu liggéey daañu mën a exporter, dinañ mën a exporter, dinañ ko mën a génne, dinañ ko mën a jaay. Te kenn ku nekk boo daan demal sa bopp di ñàkk loo xam ne lii wala doo am moyen wu sa li nga bëgg a def, dégg nga, boo nekkee ci lu mel noonu ak financement bu dëgër bu consistant, emploi dinañ ko créer, parce que dinañ mën a dem ba di wut ay ñeneen ñoo xam ne ñii dinañ leen jël di leen employé, ñuy jaay, ñu dem bay jaay ci biir supermarché yi, di ko génne di ko, parce que da ngay wut marché boo xam ne sur le plan international. Man am naa ay partenaires yoo xam ne nee nañ ma lépp loo xam ne def nañ ko si wàllu woowu, ñoom dinañ ko mën a jël, jënd ko si ñun, dem jaay ji ko. Loolu defe naa moo ëpp revenu njaay mu sew mi nga xam ne da ngay teg sa taabal sa buntu kër, léeg-léeg mu jar, léeg-léeg du jar. Donc noonu la ñu président war a mën a jàppale, maanaam gën a yokk loxoom ci financement jigéen ñi, gën a yokk loxoom ci tegaleen ay unité de transformation ba ñu mën a gën a gis seen bopp ci li ñuy liggéey. Waaw, ñu ngi ànd ci liggéey. Loolu max moo indi sama àndandoo ak moom, parce que daf ma woon ni ma dama bëgg nga jege ma, ndax dama am ambition wu jàppale jigéenu département de Mbour, te wóolu naa la ci nga jàppale ma si lu ma ciy def, nga ànd si ak man ñu def ko. Loolu moo waral ma nekk si wetam, muy def loo xam ne nag ci jigéen ñi ci département bi, dana leen may ay kit de cuisine, may na leen ay machines yoo xam ne day defar savon, indi na fi ay machines yoo xam ne ay séchoir la, indi na fi ay machines yoo xam ne machine popcorn la, machine yoo xam ne day wal, yii dafay soq, ay moulin à mil yoo xam ne maanaam jumtukaay boo xam ne jigéen dina ko soxla pour mën a liggéey gis boppam rek, Sophie indi na ko ci département de Mbour. Même matériel d'assainissement indi nañ ko, may ko jigéen ñi, may ko communes yi, may ko préfet yi. Ci Covid bi aussi noonu la taxawee, may communes yi yépp nag. Waaw, parce que ci Covid bi defe naa lim ci def, du ma ne kenn defu ko de, waaye defe naa kenn rawu ko, parce que lu mat lu tontu ci 50 millions génne na ko ci fonds Covid bi pour jàppale ko jigéen ñi. 135 tonnes de riz indi nañ ko préfecture, te loolu bokkul ak li mu yóbbu Joal ak li muy Fadiouth. Maire yi nekk ci commune bi, kenn ku nekk jox na la 5 tonnes de ciment, tegal la ci une somme d'argent. Donc 50 millions à peu près wala lu ko ëpp sax, Sophie Gladima def na ko ci Covid bi ci département de Mbour. Kon kooku dañ koy sant di ko gërëm, te li ko gën a ñor mooy suqali jigéen ñi, suqali département bi, suqali commune bi. Mënoon na ni Joal laa ko yemale, mais yemalewu ko Joal, daf ko yaatal, tas ko. Amul benn maire boo xam ne mën nga ne ci Covid bi gisuma appui yu madame le ministre Sophie Gladima. Amul benn département ci jigéen ñi ku ne mosuma gis ndimbalu madame Siby ci taxawaayam ci seen wet. Dina leen ubbil ay GIE, dina leen jox xaalis ñu def ay financer leen xaalis, taxawu leen ci ay formation. Kon rëccuma daal lu may ànd ak madame Sophie Gladima. Et récemment daf ma defal honneur, parce que daf ma nommé conseil spécial ci ministère du Pétrole et des Énergies bi mu yore nii, def na ma fa conseil spécial. Waaw, kooku kon département bi su may wax ku may jàppale dans le réseau pour les femmes, je crois que mën naa ko citer ci taxawaayam ci jigéen ñi, ci taxawaayam ci département bi surtout. Loolu moom du ñu di noppi di ko ci gërëm, di ko ci sant, di ñaan Yàlla nag mu gën koo jox doole ba mu gën a mën a taxawaayam boobu gën a mën a dëgër. Waaw, ñu ngi liggéey ak ñu mel noonu, parce que récemment am na benn commande boo xam ne bii man la am ku jaaroon ci man, soxla ko pour exporter ko.
Muy wàllu keccax, wàllu yéet, wàllu gejj. Ci foofu laa ko jaarale si ñoom, ñu jënde ko foofu, kooku mën ko yóbbu exporter ko en France. Kon lien boobu la ñu am, maanaam ñoom li ñuy liggéey, man bu ma gisee ku ko soxla feneen, dama koy ñëw jënd ko si ñoom, jox ko kooku, kooku jënd ko, yóbbu ko fi mu koy yóbbu. Taxawaay boobu la ñu am ci li ñuy liggéey ci wàllu woowu. Waaw, loolu tam dama ciy sant Yàlla bu baax, ndax ni mu ñëwee, du loo xam ne sax dama ko doon sàkku, ndax daje nañu, ñoo nekkoon ñaar ñoo xam ne biñ ne kan moo bëgg a coordonner en pré-assemblée la woon loolu. Donc man ak keneen ñu yëkkati, mais bi loolu amee, à l'unanimité dafa nekkoon ñëpp dañ ne ñun Fat Fati lañ koy jox, Fat Fati la ñuy tànn, moom daal la ñu bëgg mu jiital ñu ci coordination bi. Xam nga loolu nag, bu la say nawle toogee wax la loolu, amatoo droit di dellu gannaaw. Noonu la demee, ñu def ko pré-assemblée, waroon a demaat en assemblée générale. Malheureusement Covid bi ak ñëw confinement bi, mënuñu ko woon def. Ah, bi nga xamee ne nag affaire bi xaw na dal tuuti, ci lañ ko defee le 29 mai. Vraiment ñu plébiscité ma foofu, ñu def assemblée générale bu jaar yoon. Ma décliné fa aussi sama plan d'action, parce que nee naa leen mbir mi du toog rek di xool. On a un plan d'action boo xam ne dañ ko teg de juin à décembre, ay activités yoo xam ne chaque mois dañ koy dérouler ci formation, ci leadership, ci management, ci branche yu bare war nañ ko mën a deg ci financement yi ma la wax nii. Loolu yëpp teg nañ ko, war ko doxal, ak visite de proximité yi nga xam ne bëgg nañ ko aussi def ci ñi nga xam ne ñoo ànd ak ñun. Yëf ki daal dañu ko bëgg a yaatal ba nga xam ne képp ku yeewoo Mbuur di jigéen rek, da nga ciy gis sa bopp. Damay préciser toujours nag ci loolu ne, parce que dañuy wax coordination départementale des femmes, mais mësuloo dégg coordination communale des femmes. Moo tax nag jigéen ñooñu dajaloo ne loolu dafa war a am, parce que bu ñu amee une coordination départementale, war nañu am une coordination communale. Et loolu moo tax ñu jël ma nag teg ma à la tête de cette coordination là. Xam nga moom, comme ni may wax toujours rek, nee naa leen man du ma awma fixation ci benn poste wala benn responsabilité nañ ma jox nangam, mais suñu xalaatee ne war nañ ma koo jox, man mën naa koo gérer. Mais du ma taxaw ne tey jii jox leen ma mairie Mbour bi. Je suis dans une coalition, ñuy xaar suñu président décider loo xam ne lii bu ko tegee moom la ñu ci ànd ak ànd. Mais barke démb soo ko xoolee, bon, soo ko xoolee, def nañu benn, am nañu benn réunion bu ñu amoon, benn sargalu Saliou Samb. Bon, décliné na fa ambition wu diriger le Benno Bokk Yaakaar, ou en tout cas la coalition. Donc loolu ni ñu ko waxee foofu, il dit qu'il est candidat à la candidature. Donc ñun dañuy jàpp ci loolu ba keroog ñuy gis leneen. Mais comme moom déclaré na loolu ni il est candidat à la candidature, te ñun nekk ak moom ci mouvance bi depuis 2013, 2014, donc ñu ngi déglu di xaar. Mais comme il l'a dit, kenn ci ñun, kenn ku nekk war nga mën a yëkkati sa loxo ne bëgg naa diriger meeru Mbour bi. Ñu taxaw rek, ku Yàlla def ne kooku la. Ah, buñ ma désigné aussi, ñu xam ne man la buñ désigné. Ah, comme je l'ai dit tout à l'heure, hein, ñun keroog ñun ñëpp responsable yi joxante nañu loxo ne ñun dañu teg Saliou Samb comme suñu candidat. Xam nga loolu wax nañ ko fu keroog, la coalition, les alliés, ñoom ñëpp joxante nañu loxo ne en tout cas Saliou est candidat à la candidature. Te comme mënuñoo génn charte bi nga xam ne moom la suñu njiitu réew joxe, ba jusqu'à preuve du contraire, dañuy xalaat ne Saliou Samb mooy suñu candidat. Bu Saliou Samb nekkee suñu candidat nag, ñu ànd ak moom liggéey. Waaw, seen tolluwaay, jigéenu collectif Mandeng Mbour, ku nekk xam na niñ toll, mais malheureusement organisation bi waroon a am ci seen biir ba ñu mën di am ci li jigéen ñëpp di am ci organisation yi, association yi di am, malheureusement amul woon. Mais maa ngi sant Yàlla parce que seen assemblée bu mujj bi, assemblée générale bi, dañ ma jël comme commission entrepreneuriat féminin ak promotion de la femme, man lañ ko jox au sein de la collectivité. Donc jigéen ñi may seen coordonnatrice. Ah, fas yéene nag dugal ay programme yoo xam ne ci ñoom formation la. Dugal naan leen aussi benn dossier boo xam ne mi ngi DER. May remercier aussi le ministre Serigne Gueye Diop, parce que mi ngi ciy dugal loxoom, di ci remercier aussi le ministre d'État MDC Mahmoud Saleh.
Donc moom, à chaque fois ñu amaan lu ñuy def, bu ma ko waxee, day jël loxoom dugal ko ci, jàppale ñu financièrement. Kooku tam dañ ko siy gërëm bu baax, di ko ci sant. Mais li ñu fas yéene def daal mooy gën ko yaatal, gën ko structurer ba nga xam ne ay yeneen association yi ni ñuy amee ay billets Màkka, di am ay financement yu am doole, ñoom collectivité ñu mën ko am, parce que ku nekk xam na li collectivité Mandeng représenté ci biir commune Mbour, surtout jigéen ñi. Parce que bu ñuy wax collectivité Mandeng, man je pense que jigéen ñi ñoo tax ñuy wax, parce que bu dee mobilisation, bu dee folklore, bu dee génne culture bi, defe naa jigéen ñi ñoo koy def. Kon dañuy ñaan rek loolu gën a dëgër daal. Naa sant gërëm rek, gërëm la yow Amadou Lidio, maa ngi lay sant di la gërëm, di ñaan sama wax ji yàlla na fekk ñëpp ci jàmm, di ñaan Yàlla aussi élection yi jëm, yàlla na ko Yàlla seddal, yàlla nañu Yàlla may entente bi nga xam ne moom la président di wut, ba nga xam ne du ñu am ay candidature yu dispersé wu. Yàlla dimbale ñu, dàqal ñu seytaane ba loolu ñu mën ko def, ba indil ndam lu am solo suñu majorité, la grande majorité de présidentielle. Loolu daal lay ñaan Yàlla.